Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
M baadiŋolu, ali la jaahaloo banta le fereŋ. New Life Animal Farm naata le, anduŋ i be moo bee le jaŋ. Fo i be jaahaliriŋ ne, i be saajiyo bondi la daameŋ, walla i be a saŋ na daameŋ to? New Life Animal Farm naata le, ka alu ɲaalu fita. Nte saajiyolu dii la ali la mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a samba i ye a siti tili kiliŋ tili fula a ye faa. Hani de, saajiyolu be m bulu le mennu ye a loŋ ko i warata, anduŋ fanaŋ i la jaatakendeyaa sabatita. A maŋ ke banna saloo dammaa ti, bari atolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko ali be lafiriŋ ka futuu sitoolu ke, maaɲoo bitoolu aniŋ kulliyolu, ŋa saajiyolu soto le a kendemaa aniŋ a betemaa. New Life Animal Farm felentiŋ ali ye Jibooro koto. Ali si futa noo moolu ma le aniŋ ɲiŋ nombaalu to, 7979495 walla 203 2924. Atolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko atolu le be diaspora, ali si moolu soto noo aniŋ ɲiŋ nomba to le, +1 206 96 320 75. Ali bori naŋ, ali naa ali la banna sali saajiyolu saŋ.
Beneen yoon si Gambian Talents Promotion, Genjoro ñëwal leen fii tey si Tobacco Road, si tali Sir Omar Faye. Gannaaw bi nga xamante ne incident bi xew na ci kan, ci Honorable Modou Lamin Biba, honorable member for Banjul North, gannaaw bi nga xamante ne amoon na attaque bi muy def victory celebration am bi, nga xam ne fan yi yëpp loolu moo nekk di trend depuis Monday ba léegi nii. Mu doon li nga xamante ne jaaxal na nit yi, doon li nga xamante ne ñoom seen boppa sax daf leen jaaxal. Su ko defee, nit yi ban Gambia la ñoo laajte fan lañ nekk, ndax every time, ndax lii tamit nekkut a threat to security wala lan la, because nga nekk sa kër, yaag sa jabar yéen a ngi fa, after sa victory celebration bi nga oo sa ay xarit ak sa ay party member ñu ñëw pour celebrate. Ñu gis ne si the same night la loolu happen, wala si following day bi, sa following day bi loolu happen. Waaye the day of the celebration tamit maa ngi gis ne am na ki nga xamante ne nga ne dañ ko stamp waa si celebration bi. Xam naa ne loolu dina si explain more. Tey nag ñu ñëw fii pour waxtaan ak moom, wax ñu incident bi naka lam demee ak naka lam happen ak naka lam ko gisee tant que National Assembly member. Tey nag ñu ngi fii si Tobacco Road, si tali Sir Omar Faye, jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy honorable member for Banjul North. Ñu toog ak moom rek. Su ko defee, gannaaw bi nga xamante ne lii dal na si kawam, ñu ko mastarlu ak famille am, parce que tardeel na liggéeyam yépp, ndaxte biñ fi ñëwee fekk nañ fi ay sécurité, ñëw nañ, gis nañ fi tam police yaa ngi fi woon di def seen liggéey pour ñu find out the suspect ak lana tax borom def lii ak kan moo ko yónni, parce que Gambie mënuloo xam kan mooy xam kan mooy kan fi mu nekk nii. Su ko defee dinaa ko bàyyi rek mu nuyuwanteeg askan bi. Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, di wax askan bu ñoo seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Bugg a seize opportunity bi rek pour yëgal askan bi ne it is very unfortunate ne lii happen na. Daanaka dimanche la si guddi, but towards Monday si fajar, around 2 a.m. towards 3 a.m. in the morning, when suma jabar, because suma néeg dafa am several rooms, and there is a room boo xam ne dama ko lay use mostly pour suma research, pour suma reading si, teg si tamit pour lu ma lay mun a julli xaaji guddi. So man by then foofu laa nekkoon, while suma jabar ak suma doom yi ñu ngi woon si master bedroom bi. Te ñun mostly master bedroom bi duñ lay ubbi palanteer yi because it is air conditioned, it is fully AC. Xale yi den miin sa AC bi. So da nga gis ne that very night light was going off and on.
When suma jabar decide ne xaaral ma ubbi palanteer yi ba pare éegal curtain bi, nga xam ne at least fresh air dina dugga si néeg bi. So during the process si la this unfortunate event happen. Then moom si boppam, because xam nga jigéen rek, dang lee furious ba pare dang lee ragal. So mu yuuxu. So si la individual bi left. Then when man suma jabar ñëw nag ma ne ma kaay, ñu ngi taal néeg bi, ñu ngi taal néeg bi, ma génn si ros ñëw rek, fekkuma fa kenn, to be honest. Ma ñëw nag, gis naa space bi, space si laka bi, waaye comme jàppuma woon ne comme like laka la. Man pour man dama foogoon ne comme like dañ ko xar. Waaw, because it was dark. So ma ne ko ne xay kii la fa xar fii di, waaye notwithstanding nen stay ñu ñëpp together, ñu xaar ba suba.
Lan la honorable xewle woon? Nit yi ñëw sa kër, yaa ngi doon celebrate sa victory bi, sa day of the victory celebration, sa party members yi nekk fi ak sa ay friends, sa mbokk, sa jege ñaale yi. Lan moo fi happen soo ñu ko mën a explain rek?
Well, actually, that very day, that was on Saturday, moo nekkoon, that is Saturday, the 18th of June 2022, moo nekkoon suma victory celebration bi. Ñu defoon ko in a very organized and successful manner. And alhamdulillah, ma seize opportunity bi rek pour wax daanaka the organizing committee and any individual boo xam ne def na efforts in terms of making the day successful. Thank you so very much. Mu nekkoon loo xam ne mbégte la woon pour gox bi. Su ma ne mbégte la woon pour gox bi, I mean the constituency of Banjul North and by extension Banjul, parce que ñëpp a ñu ñëwal bés boobu. The turnout was magnificent. It was fabulous. People really came out in their numbers to acknowledge the victory that buñ am during the 9th April 2022 parliamentary election for Banjul North. For the first time, United Democratic Party since 1996 mu am its parliamentary seat in Banjul. Musuta am. I am the first person elected to become the first UDP candidate representing Banjul North, biir Banjul.
Fooguloo ne nit yi loolu lañ, that idea lañ munta bàyyi, parce que this is the first time UDP ñu ngi am seat fii Banjul North, because initially nit yi expect guñ woon ne UDP dafa win, especially dafa beat Ousmane Sillah, something like that. So lii ñëw happen, fooguloo ne yooyu tax mu create yenn enemies yi wala?
Waaw, man nag, comme naka laa ko waxee woon, to be honest, I am one kind of a person koo xam ne duma lay jiital ego neither sentiments. Ba pare teg si tamit, su ñëwee si wàllum suspect, duma lay dem si dose yooyu, parce que lu tax mooy man lu ma gisee suma bopp rek, noonu laa lay gisee suma moromi doomi aadama. Loolu tax even some of these journalists ba leen ma laaje ak even the police ba leen ma laaje, "Do you have any suspect?" Ma ne leen, to be honest, man duma lee xool ni sa di laa xamee, parce que lu tax duma lee def loolu mooy bëgguma gis lu ma naxari si yow. So loolu tax I don't go deep. Waaye doomi aadama bi tamit dafa am lum lee foog rek. Waaw, te man duma lee buga duga si yooyu. Waaye notwithstanding, xam naa ne su fekkee ne tamit politique moo ko trigger, moo tax lii mu am, maa ngi ooj ñoo xam ne ñoo jóg pour def ñaawteef bi, gaay desist from it, because nekkul loo xam ne laf ñoo yóbbu kanam.
Sa celebration bi, actually nit yi dajaloo nañ after ñu ngi gis ne nga ne am na kuñ fi stomach yooyu noonu, naka la?
Loolu sax, it was a different thing because loolu mu ngi happen in the morning. One of my, daanaka one of my boys within the constituency who is very proactive in terms of my activities. Even moom sax, he is supposed to be part of the organizing team for the carnival that was conducted. Waaye unfortunately mu am incident si koñ bi jëm Sénégal, mu loon aate benn xale. According to moom, xale bi jam ko si baat. So bala ko jamee si baat, Yàlla def ñu fa nekkoon, gaay yi ros ko to the police. Ba leen jógee si police bi, gaay yóbbu ko Ndembaan. But alhamdulillah, he is recovering. Man suma boppa si laa balaa ko yëgee rek si laa ko dem fekk yi Ndembaan.
Kon kooku luñ ko jam, mun nañu wax ne amul nothing to do with your victory celebration.
No, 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 amul dara pour defa suma victory celebration bi. Incident bu happen la rek, te mu ngi nekkoon loo xam ne seytaane rek moo ñëw.
Waaw, mu nekk a very unfortunate event also because i ndaw leen te ñun ñu ngi advocate for the young people to concentrate and focus more in their future endeavors, in making sure that they are the current and the future leaders of this country. So loolu rek a taxoon te loolu ba laa ko yëgee tamit, dama stop lu ma loon organise yëpp, ma dem bàyyi team bi si ground bi, then ma dem si Ndembaan, dem collègue ko, yóbbu ko si pharmacie bi, jëndal ko garab ba pare yóbbu ko si këram, ne ko mu toog mu relax. Waaye alhamdulillah, mu ngi recover.
Gannaaw bi nga xamante ne incident bi happen na, nit buga laka sa néeg, sa jabaram fa, sa ay doom, naka nga feel? Ak yow as a National Assembly member, soo doon xool the security of the Gambia, ndax mun nañoo wax ne are we safe ci Gambia ban lañ nekk, wala security bi ñu ngi def seen liggéey ba léegi? Loo ñu ci mun a wax?
Waaw, man nag lu ma mun a wax si loolu mooy, the thing that come to me is like we are not safe. There is insecurity in this country. Te ñun ñëpp, even su nekkutee man sax, ñu ngi gis so many things that are happening loo xam ne comme like it is uncalled for, te nekk loo xam ne the security forces, especially the security stakeholders in this country, should entertain. Parce que looking at the current situation in the Gambia, gis nañ jam yi ñu ngi bari, gis nañ sàcca yi ñu ngi bari, gis nañ daanaka attacks yoo xam ne ñu ngi ko def si kër yi, even to the extent of robberies yoo xam ne mu ngi happen si réew mi. Te lii mu ngi nekk loo xam ne I believe ne Gambia réew mu ndaw la, te su ma ne réew bu ndaw la, nekku ne dama ndawloo Gambia, but the thing is, soo ko seetee geographical wise, we are not even more than 400 kilometers. So looking at it, is like it is always very important to make sure ne all security stakeholders to come together to make sure ne ñu intensify, ñu accelerate the security service in this country. Let us come back to the issues of bringing back the usual patrols yu gaay di laan def. I know that they are doing it, but to be honest, I just want to urge them to intensify it because it is very important. Because looking at the way or the trend the insecurity aspect is going in this country, it is very important for them to really look at it and make sure that they bring it back to be in a very stable manner. Te ma bugg a seize opportunity bi rek pour urge tamit suma naataango yoo xam ne ñu ngi si assembly bi, ñoo xam ne ñu ngi si standing committee.
Wala bëggoon a ñëwee sax, lan moo si war a nekk seen taxawaay?
On defense and security, ne war nañoo engage all the relevant stakeholders, more especially the Minister of Interior, pour make sure ne daanaka all National Assembly members will be provided securities. Parce que lu tax ma wax lii mooy, gis nañ réew bi naka la nekk.
Feel ngeen like ne yéen safeatu leen? National Assembly members dañ need pour create leen it one ñu am a security bi nga xamante ne daf leen a toppam both day and night.
Of course, because lu xew mooy this is a clear manifestation. Daanaka ku jàngee woo si suma situation, du jàngee waatee fen, parce que looking at it, mun nañoo wax ne Banjul is the most secured place in the Gambia, but things like this are still happening in the city. So war na moo jaaxal ku nekk. Ba pare, the target was an authority, that is myself. So lii war na moo jàngal ku nekk.
Ñu bari ñu ngi wax ne lii xewut, lii maybe just an incident la rek. Elba dafa def ci bëgg a ut buzz, daf ci bëgg a lii nii. How do you see that? Ak ñan ñooy enemy Honorable Bah ba nga xamante ne war nañoo bëgg a taal këram, ak lu tax ñu war a taal këram?
Ñoom suñu waxee ne comme like affaire yi dama si bugg a ut buzz, man su desoon si man rek dama noppi. Waaye tamit I believe and I feel ne I will be very unfair to the people of Gambia, to my family who are very desperate right now, to the entire people of Banjul North, because su ma defee loolu rek, loolu mu ngi wane ne I started betraying my people, not being transparent to them. Because tey su ma bàyyee tamit ba something more come and happen, ëllëg si bi may explain story ne musoon nañoo ñëw sax. Man nekkuma nit koo xam ne damaa ne comme like fogoon naa wala xamoon naa. Déedéet, man su nu mu happen noonu laa ko waxee. Parce que tey, if it doesn't happen like this, people will not know. People will not feel the insecurity that is happening in this country. Su demeewutee nii, people bi duñ mun a am that Correct information. Loolu tax soo bàyyee xel, I didn't only stop at giving people or the journalists or whoever asked me question about the incident, just an interview. Waaye I was, loolu tax ma bind si suma Facebook page bi, wane evidence. I showed people ne this is what happened. So la fa des to them pour ñu judge. Waaw, because the picture is clear.
Yow, ñan nga foog ne ñooy sa enemy? Parce que ñun Modou Lamin buñ xam, honorable buñ xam, youth worker la, he is friendly to everyone. Banjul ñëpp xam nañ la, yàgga nga fee def liggéey yu nga xamante ne kenn du ko waxati, ndaw ñi xam nañ leen. So ñan nga war a foog ne ñan Modou Lamin, ndax am na enemies?
Su ma ne awma enemies, daanaka waxuma dëgga. Waaye tamit munuma fee toog di wax ne diw mooy suma enemy, diw mooy suma enemy, because the thing is, I cannot identify them. I am one person koo xam ne, to be honest, I see people as I see myself. I believe ne I am very peaceful. I believe ne I am somebody koo xam ne lu baax rek laa ene suma.
BCC bi nga doon liggéey, nekk fa seen PRO bi, amuloo fa kenn beef wala amuloo fa kenn jafe-jafe wala yooyu, wala sa luñ la sànnil nga nekk MP nii neexul leen, parce que from PRO nga ñëw nekk honorable, fooguloo du neex ñu bari?
Loolu dina ma jaaxal. Leena moom mu ngi si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax, di sanga bu mag bi, moom sax daanaka nekkul ne ñëpp a ko bëggoon, waaye moom tamit si boppam mu suta toog mu ne la kii mooy suma ennemi. Loolu mooy nit. So da ngaa gis ne comme like ñun tamit we also go through the process. Xam ne ñun i doomi aadama rek leen. Man moom su ñëwee si suma liggéey Banjul City Council as the PRO, xam naa ne, I don't know for others, but I believe ne I was one of the staff koo xam ne su demaan Banjul City Council premises bi si suba, dinaa dugga si office bu nekk ne leen asalaamaaleykum, te ñëpp den ma tontu maaleykum salaam. Loolu moom dama ko laan def ba ma génn BCC. So loolu moom.
Soo fa ama kenn problème?
No, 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 no. I cannot remember having problem with anybody. Problème bu ñoo ooyee problème. No, no, no. I cannot remember. BCC soo fa demee sax di nga laajte gars yi, they will tell you ne I was one of the most peaceful daanaka individual who was working there as a staff, because man ñëpp laa amal jaama. Ñëpp laa amal jaama te ñëpp laa continuer di amal jaama. Te balaa nga ko xam sax, right now ni su ma demee BCC, daf leen mel ni comme I am still a staff because of jaama kóolare bu dox suma diggante ak daanaka ñu fa nekk di liggéey. So loolu moom, I don't think ne war na moo bokk sax si lii.
Su ñëwee ba fii tamit, nga comme que lii ñëpp di wax rek, luy ay di jàmbat te coow li bari na li, te coow li toppa na National Assembly members yi fuñ nekk ni, about this 100,000 clothing ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi am. Beneen bi ma la bugg a laaj tamit, parce que am nit yu bare ngee wax ne ndax Honorable Ousmane Sillah mu fi nekkoon Banjul North bi, ñëpp gis liggéey bi nga xamante ne def na ko ci Banjul North, ndax Elba dina def loolu? Parce que Elba fi mu nekk nii sas bu rëy la am, ndaxte ku fi nekkoon daf doon liggéey. Gis nañ la duggoon nga fi si tan beeg yooyu noonu, wook tànki neen, gis environment bi foofu. Boobu ban yokkute la moo am si waa gox bi nii, ak yow bi nga génnee, naka nga gisee foofu?
Xam nga, su ñëwee si ne like the past honorable liggéey na fi, loolu waree fam la. Ku nekk la fa am wërsagam, te ku nekk tamit la fa am fu mu lee tollu si liggéeyam. Tey man suma project yi suñ commencé di am, nit yi tamit dinañ gis, I have 5 years to go. Waaw, comme lu Olof Njaay di lee wax, lu si kanam rawut bët. Waaw, this is what is expected of us. Parce que man, Honorable Modou Lamin Bah, dama ñaan Yàlla balaa suma mandate di jeex for the next 5 years, ma make sure ne tamit bépp daanaka initiative or project bu ma amal pour waa Banjul North, teg naa ko si table bi ba pare, make sure naa ne implement naa ko to the fullest. Duma toog fii nag di wax comme like some of the things, because maa ngi ko doon wax Garmi the other time, but ñu ne wéedi gis bokk si. Very soon dinañ leen invite si benn very important initiative bu ñoo commencé.
Wangum, pour make sure ne ñu ñamal waa Banjul North rek si luñ foog ne war nañ ko mun a def pour mu nekk yokkute si constituency bi. So su ñëwee si Si tan bi tamit, demoon naa fa, parce que the thing is tamit, as a honorable member, it is also very important to make good use of your environment.
Demoon nga si tan bi.
And it is also very important to know what is existing within your environment. So that is why ma endeavor myself with my team to go to the Tanbi wetland to see what are the opportunities yoo xam ne comme like we can at least explore pour create job opportunities for young people and also women of the constituency. Currently there are activities that are going on there, parce que the harvesting of the oysters, the fishing activity like tilapia, mooy waas yuñ fa nekk di nappa. Waaye lu si gën a important mooy
Ban njëriñ la mun a indil sa askan yow?
Island buñ fa discover, already maa ngi am update from some of my comrades yu dëkka Ndangaan ne according to beehives yu gaay teg, yumbay commencé neen di ñëw ba already am neen about 10 boxes yoo xam ne yumbay ñu ngi ñëw. Te soo bàyyi xel, best honey yoo xam ne comme like ñoo yooyu leen lay produce si àdduna bi, laf lay nekk in connection to comme a place where mangroves are, comme mangi fuñ nekk, honey yooyu ñoo daxa. So da nga gis ne comme like ñu ngi try tamit pour ñu wax more projects there, waaye comme lu ma la wax rek, we cannot unveil projects here parce que nekkuñ te waruñoo nekk façon ngi nit yooyu. Koo xam ne du ñu dégg tër rek ñu ne banta bi dama na, déedéet, neen xaar benn def ñu oo nit yi ne exactly, ñu ne leen ne lii mu ngi nii. Ba pare, the other issue has to do with the dump site. Dump site bi is indeed, mun naa ko waxee, health hazard boo xam ne mu ngi affect the people of Ndangan and the people of Banjul and the prisoners. So da nga gis ne comme like I'm also conducting a research on that with my team to see how best we can mitigate that place or work. And we also want to collaborate with Banjul City Council to make sure that either the place is fenced or ñu see naka lañ ko relocate. Lii dina nekk advocacy boo xam ne tamit dinaa si bugg a taxaw bu baax, parce que it is directly affecting us. Soo taxawee fii right now fu ma dëkka nii, soo amee good lens, you'll be able to see the dump site, meaning it is very near to the people. And health wise, da nga gis ne comme like the Ministry of Health, some of their things, especially si lopitaan bi, some of their things yuñ lay dispose, they take it there. Te xamuloo lan moo lee, da nga lay toog rek foofu taal safara, and there should be security there. So these are very important things yoo xam ne comme like I am willing to advocate for. Waaye tamit man suma advocacy la fa based on facts. Loolu tax I have what is called a research team. Su ma ne a research team, a team that is doing all necessary things to make sure that we have tangible informations in terms of deliberations. Because I cannot go to the National Assembly telling them things that I really don't understand, neither to at least participate in debates when I don't even have a clue of what is really going on. I don't want to be that kind of a representative. So that is why through that, I am consulting the people. As I told them during my campaign, I'll make sure that through different communication platforms, I'll be consulting my people to have
Commencé nga di am meeting with your people like every month and every end of the month, nga gather together, give them feedbacks, nga jox, take information from them, nga xam ne loolu moo leen soxal, nga yóbbu ko ci National Assembly, parce que that is very important bi nga xamante ne ñu bari as National Assembly members yi bari dañ dee fàtte def loolu ci seen gox yi, te nit yi, people need that, because ñoom ñooy làmmeñi askan bi, ñooy bëti askan bi, ñoo represent seen gox foofu. Ndax yow commencé nga liggéey yooyu?
Liggéey yooyu commencé nañ ko in a sense ne fu mu nekk ni ñu ngi si planning stage bi, parce que ñun nuñ ko bugg a defee mooy, man soo bàyyee xel, I was elected in April and we are in June now. So ñun luñ ko bugg a defee mooy dañ ko bugg a defee quarterly, comme every 3 months ñu meet the people of Banjul North. And meeting the people of Banjul North, dañ ko bugg a def in a form of a focus group discussion or either a consultation between us and the people. And understanding that Banjul North comprises of three wards. So three wards yi tamit dañ war a understand ne tamit am na ñoo xam ne they are staying outside Banjul, but they are having voters card For Banjul North. So ñii yëpp ñu ngi leen a consider.
People like me.
So we are considering them in a way ne we are organizing ourselves and to inform the public, as far as my work is concerned, lu ma njëkk a def as part of my manifesto was concerned is to set up a constituency planning and coordinating committee, which is formulated already. We're going to have our first meeting this coming Saturday, su neexee Yàlla, that is the 26th of June, pour am our first meeting to see how to strategize and start coming up with activities, more especially our activity plan for the rest of the year, because already gis nañ ne we are already halfway gone as far as this year is concerned. Then nga xam ne fii ba December tamit ñu parewaat for the year 2023, because that is how we want to do it. Te this constituency coordinating and planning committee is going to be a very diverse committee, a committee whereby all the councillors, that is the three councillors within my constituency, are going to be the heads of the various wards. Parce que it is very important. They are very fundamental. It doesn't matter which political party they are from. It doesn't matter what agenda they have in terms of politics. But what is more important is to bring them together, which is very fundamental. Because the better understanding is reaching out to the grassroots. And reaching out to the grassroots, they are the direct representative of the people. So with their ward development committees also, we're going to have a committee called a ward working committee. This ward working committee moo ñoo dimbale ñun National Assembly bi pour make sure ne at the end of the day, information wise, each and every street in Banjul North, we will have at least one or two representative who can be going from house to house to talk to people about what we about to do, informing them about our meetings, more especially the consultation meetings quarterly, because we cannot be everywhere as honorable members, but we can work with teams so that the information can flow and making sure that things are done accordingly. Parce que at the end of the day, we believe ne we are here to address the needs and the concerns of the people. So in doing so, we must try by all means to reach out to the people, to have that connection with the people, to make sure that we listen to them. And they should also listen to us, because at the end of the day, whatever we represent them at the National Assembly, there are some things that will be tabled on my table. Sure. Yaa ngi understand? It can be placed on my table. But at the end of the day, I can come back to the people and tell them, this is what is happening at the National Assembly. And this is what I think. What do you think? In return, we will have also a secretariat, and this secretariat will be responsible for the articulation of our debates.
Ndax da nga am office si koñ bi fii nii?
Loolu laa la wax, ñun right now nii mbiri office bi sax, we working on something bigger. Gis naa ne yaa ngi maa push, but to let you know, what we working on is to construct the
Usuma la, xam nga, this is concern. You representing the people.
Yeah, let me just let you know. For the first time, Honorable Modou Lamin Bah with the team is working on constructing the first ever constituency office for the National Assembly member for Banjul North. And lii fuñ ko wéer mooy for sustainability purpose. We don't want the address of the National Assembly member to change anymore. We want it to be one address. And in the future, for sustainability purpose, the connection between the people and the member dafa nekk. Because man, already, I will seize the opportunity also, if the construction is done complete, during the launching, I will also tell the people that there are certain days within the week I'll be in that office purely to meet the people from 8 o'clock to 4 o'clock, to meet the people of Banjul North, to talk to them, and also some other initiatives that we'll be coming with. Because comme lu ma la wax rek, suñ liggéey bi lu si gën a important mooy to represent the people and to act as an oversight body.
Ndax doo nekk MP bi nga xamante ne pour gis ko dafa jafe, suñ la waree gis, awma time, dama busy, nga start am boys ñuy receive sa call seeg yooyu noonu, xam nga, te fekk nit yi ñoo la fa teg pour nga dem, suñ laa gis ay dëj ay yooyu, parce que MP yooyu lañ leen wax, dëj yi lañ leen dee gis, ñu dem rey, suñ jullee ñu jógee fa ñibbi, pour ñu may liif nit yi sa problème.
Man ku ma xam xam ne I am the National Assembly member of the people. Lu tax ma ne I am the National Assembly member of the people is because I have belief in people. Tey Lu ma lay wax always mooy election, let's say politics is about people, but election is about numbers. Waaye the people will always give you the numbers. So eventually, if you have this better understanding as someone who take politics as a career, you must make good use of the people. And that connection between me and the people, mu ngi fa woon for before, te mu ngi fa ba léegi, te la fa continue, because I cannot see anything that will deprive me from being connected to the people, especially my people. So eventually, yaa ngi gis ne
Nañu gis, xam nga fii gisoon nañ fi National Assembly members yu bari for the first year ñu ngi liyoon seen nit yi lenient, accessible, ñu dem ba nga xamante ne xaalis bi commencé ne du duga, surtout léegi nii 100,000 clothing beeg yeneen ak incentive yu ñëw, sitting allowance yeeg yooyu noonu, per diem yi, affaire bi commencé dëkk. Elba mu ngi dëkk Banjul léegi. Elba mun naa toog, bugga naa am këri boppam, mu dem tuxu fa, ñu toog pour waa Banjul gis la problème la, fooguloo yow doo duñ la gis si catégorie boobu noonu?
Not to be honest, comme ni ko Olof Njaay di lay waxee rek, lu si kanam rawut bët. Ñun ñu ngi bàyyi suñ xel bu baax. Xam nañ ne nit yi ñoo jël seen kër tey sànnil ñu because am nañ yaakaar ne mun nañ leen a represent at the National Assembly, te dañ ñu teg liggéey, liggéey boo xam ne we believe ne we can also handle. Ñun dinañ make sure ne dinañ dox si jéego yooyu ba nga xam ne at the end of the day, kenn du am réccute lu tax mu sànni ñu karta, parce que ñaanuma Yàlla ëllëg si biir, because one thing lu ma leen advice politicians yi mooy there is always life after political office if you understand politics better, and especially the dynamics of politics. So yow as an individual have to be ready. Loolu tax dara bala nga koo def, foog nga pare pour def ko. Te man dama feel ne like dama pare pour represent the people. Loolu tax ma contest election, ma win. Dama feel ne dama am pour serve the people. Loolu tax su neexee Yàlla dinaa try by all means def suma kéemtulaay kattan si lu ma Yàlla dimbale, ma make sure ne taxawu naa ko suma askan.
100,000 clothing allowance bi nañ si wax. Coow li bari na si Gambia buñ nekk right now nii, dunda mu ngi seer, everything mu ngi expensive, fuel ak pass bi, transport, health. Ñu ñëw war a toog ne National Assembly members yi dañ leen a jox 100,000 clothing allowance for the five, naka la, 5 years term. Ñu bari ne loolu dafa bari ak seen vehicle allowance yeeg yooyu noonu, naka la, vehicle loan bi ak yeneen sitting allowance yeeg yooyu, per diem yeeg yooyu noonu, transport ak am naka la waat, yaa ma ko gën a xam, yu bari yooyu noonu yëpp. Nit yi ne lii dafa bari ci gaay yi, ndaxte ñoom seen askan bi time bi nii fooguloo ne yéen lii suñ leen ko waroon a jox sax, parce que lii nii depuis fifth legislative bi ñoo ko doon xeex ba bill bi pass through, wala ñu nangul leen ko. So ñoom amuñ the chance of enjoying this benefit. Yéen yéen a ko am, ndax yéen tam waroon nit yi ñoo xalaat ne lii suñ leen ko tegaloon sax warul leen koo nangu. Da ngeen ko waroon wane déedéet, xaaral ñu delloowaat ko back to our communities, parce que definitely réew mi fu mu toll nii ñun ñu war a am xaalis yi nii yëpp. Naka nga ko gisee?
Xam nga, lu nekk dafa am nu ko nit di lee gisee ak nu ko nit di lee consumer. Tey man Honorable Modou Lamin Bah, gisuma lu bon si ñu jox ñu an allowance for our clothing.
100,000 bari na de.
Waaw, xam nga yéen 100,000 ngeen wax ne moom lañ ñu jox. Waa dëgg la, 100,000 lañ ñu jox. Waaye tamit foog naa ne dafa important trop pour ñu xam 100,000 yooyu. Xaw ma keneen de, xaw ma benn National Assembly member de, waaye comme ñun suñ maasi si luñ ko dugal. Mun naa la wax ne 100,000 bi buñ ma ko joxee.
Receive nga ko ba pare?
Of course, receive naa ko, receive naa ko, wax dëgg ne Yàlla receive naa ko, te dafa ñëwoon sax at the very right time, to be honest. Because lu tax ma ne dafa ñëwoon at the very right time, parce que mu ngi tombé woon suma constituency daanaka am ñu fi dëkkoon soxla ko lool. Te su ma ne soxla ko lool, man ku xam Modou Lamin Bah xam ne solu
rek. Ko séddoog sa waa gox.
Loolu mun ne mun ngeen koo dem ngeen investigatal ko seen boppa. Waaw, Yàlla la fa defoon sa ne la fa jege woon time yi Korite bi. Waaw, ma defoon fi benn initiative boo xam ne daanaka vuy yi yëpp laa dem ak kilifa yi, ñoo xam ne seen loxo àggu seen gannaaw. Ma make sure ne jël naa dara according to my committee, ñu teg ko seen loxo. Leena mu ngi si nag, am na yenn jëf yoo xam ne danga ko lay def ngir Yàlla. Loolu tax.
Waaye lii baax na nga leeral ko askan bi, nit yi xam.
Def, non, danga ko lay def ngir Yàlla.
Waaye xam nga laf lee tollu foo xam ne foog nga wax. Leena mun naa ko see wax ne man nii laa ko doxalee suma side. Ma make sure ne ñoo xam ne seen loxo àggut seen gannaaw suma gox, ma jël lu takku ak suma committee, ñu dem fekk ji leen guddi sax for that matter, jël ko teg ko seen loxo, ne leen julli baa ngee ñëw, jàppale leen si seen boppa ak seen njaboot. Man nii laa ko doxalee suma boor. Waaye tamit lu ma ko receive mooy lu may sol. Loolu leer na. Loolu laa ko receive de. Si tur boobu tamit laa ko receive. Because ba laa ko receive it, I receive it on behalf of making sure ne it is my clothing allowance.
Fooguloon ne loolu dafa bari pour clothing allowance rek?
Pour wax la dëgg rek, pour man.
Ak réew mi fu mu toll nii.
Pour wax la dëgg ak pour man, damaa ne bariwut.
Vehicle loan bi nag jël ngeen?
Joxanguñ ñu vehicle loan. Because vehicle si ñëwangut. Te vehicle loan bi, it makes more sense this time around than lu happened the previous time. Because looking at the situation this time around, ñun National Assembly members yi ñooy génnee si suñ fay pour fay half of luñ jëndee moto bi pour jox ñu ko. Then the other half will be done by the
Kon naka lam tuddaati, nekkul ne vehicle loan bi xaalis lañ leen koy jox, moto bi mooy ñëw, ngeen jël moto bi di ko fay installment payment.
Exactly, di ko fay installment ba suñ 5 years yi jeex. Then at the end of the 5 years, mu nekk suñ moto automatically. Loolu dañ ko lay gis in terms of loan policies, which is very encouraging and which is very important, parce que tey these are the expectation si réew mi. Even tey su National Assembly bi jógee sax pour wax ne nii ne waa dañoo jox National Assembly members yi kër, kër bi dañ ko war a value. National Assembly member bi war na moo fay half bi, nguur bi tamit fay half bi, because noonu la war, waru ñoo joxe yëpp free.
Jël rek jox leen ko free ak askan bi nu mu
Because noonu la war a demee. Te pour wax la dëgg rek, man Modou Lamine Bah, su fekkoon ne this issue of fertilizers ñëw na to our knowledge balaa ñoo receive xaalis bi, man duma ko loon jël personally. Waaye at the same time, bala lii happen ne, wax dëgg ne Yàlla, man personally, Yàlla xam na, suma committee xam neen, I went to each and every family boo xam ne suma constituency seen loxo àggu seen gannaaw, ma teg ko seen loxo. Even suma campaign manager bi daf ma ne nii ne, waaye yow naka nga munee lii? Ma ne ko ne nii ne I should do this because I was elected by the people. Ba pare mu ngi mel ni comme ne dama loon xam ne comme like lii dina ñëw tey. Because lu tax ma ne lii dina ñëw tey, loolu tax bala wax bi jógee, man suma constituency, people are not talking about it. Because pour wax la dëgg, ñu bari, wax dëgg ne Yàlla, man I go to VOUs, dama lay dem si VOU yi, toog a boy. Because the thing is, man lu may answer at the parliament, I'm talking it, maa ngi ko wax ak nit yi, di leen a woon ne dëgga dëgga man maa nekk National Assembly member boo xam ne as part of my constituency allowance is concerned, ñu ma ko fay muy 25,000 dalasi is going to a constituency account.
Ñu bari yàgg nañ ko fee wax waaye defuñ ko.
Waaw, waaye du man, du man. Parce que lu tax ma wax loolu mooy I have a secretariat boo xam ne is doing my work. I also have a driver who is driving me. Ba pare teg si tamit maa ngi try by all means pour see how best I can help some people within the constituency.
Yaa ngi jéem a create ay employment pour for di ndaw yi nga xamante ne ñu ngi sa
Because the thing is already, even suma office bi taxawaangut comme nu ma ko waxee, because I am in that process pour make sure that we construct the first ever office. That is why botherwuma pour go in for an office right now, because I am also getting connected to the people. I am not even waiting for people to come to me. I'm going to them. So si biir loolu, maa ngi already create two jobs. That is my secretary, astafurlah, I can say three jobs. My secretary, my driver, and my researcher. So these are very important things yoo xam ne at the end of the day, it is for the benefit of the people. Because ñun ñoo taxaw ñu ne we are here to address the unemployment situation of this country. It needs to start from us.
Barki démba gis nañ Minister of Justice bi, Dawda Jallow, wax na ne draft constitution bi nga xamante ne indi woon nañ ko 2020, soo gisee pass through because joxuñ the due they supposed to give to the politician, loolu moo tax draft bi mu fail. How do you see that?
Waaw, moom foofu la ko xelam yóbbu.
Yow naka nga ko gisee? Ndax loolu nit yi mun nañ see tee wala nit yi mun nañ see tee? Parce que yu fi jaar yëpp si tamit draft constitution bi ak xaalis bi bari buñ ci dugal yëpp, ndax ñoom fooguloo ne waroon nañoo mun a def research, xam ne ñii dañ leen war a boole ci mbir yi ak yooyu? Démb ba barki démb la ko wax si seen committee sitting si. Yow naka nga ko gisee? Ba pare draft bi suñ ko waree indiwaat, ndax yow danga ko vote in wala doo ko vote in?
Man, pour wax la dëgg rek, since day one, nekkuma woon parliament sax, I was advocating for the new constitution, and I will always continue to advocate and make sure ne this draft constitution is brought forward and passed not through. Man lii mooy suma stand, because gis naa ne it is the voices of the people. Several consultations were made, which I was even part of because I participated at the level of Banjul. Yaa ngi understand? So eventually understanding your loo xam ne it is already catered for in that draft constitution, I think it is very important for us as Gambian to go in for that new constitution.
How do you see that statement bi mu waxee ne because joxuñ di due to the politicians moo tax mu fail?
Ma ne la ne nii ne foofu la ko xelam yóbbu. Ñun nag suñ xel mu ngi ñu yóbbu ne the interest of the people, parce que ñun kaddu nit yi mooy suñ kaddu.
Kon ñoom dañ ñu fail ba pare, National Assembly members yi fa nekkoon tam fail ñu.
Am loolu duma mun a wax ñëpp, parce que la fa am ñu si d'accord oon, am ñu si d'accord toon, ñu si d'accord toon, ñu si d'accord toon, ñu si d'accord toon, ñooñu fail. Waaye ñu si d'accord oon, wax dëgg ne Yàlla, def neen luñ war a def.
Ndax el ba muñ gis ni parce que draft bi lu tax mu fail? Sorry, maa ngi la am ko am because I'm used to the name. Okay, Honorable Bah, I'm apologizing bala ma see nit yi di ma si indil jafe-jafe. Understand nga? Ndax doo seet the interest of your party? Parce que ñu bari gis nañ ne draft constitution bi soo gisee mu failoon, dañ ko politicalize woon, because initially amoon allegation ci génn sax ñu ne Barrow ak cabinet am bi ñoo njëkk a fail nit yi, because ñoom ñoo njëkk a reject li nga xamante ne mooy draft constitution bi because of this term limit. Léegi nag yeneen opposition MPs yi ñoom tamit dañ politicalize affaire si, ndaxte bëgguñ woon affaire bi jàlla turu ñoom tamit, because am na yu nga xamante ne d'accorduñ si, bëggoon nañ ñu change ko yooyu noonu. Ndax yow doo fa toog ngir sa parti, whether you representing the people of Banjul North? Parce que biñ gisee ne ñoom Barrow buñ toogee seen first National Assembly members yi, luñ njëkk a xeex mooy seen parti bu mu leen mun a dàqa si National Assembly bi. Mun na leen a génne si seen parti, waaye still dinañ fa nekka, but duñ toog for the ticket of UDP wala ticket of NPP. Xam nga loolu seen interest la. Ñu ñëwaat liyaat li nga xamante ne tamit mooy seen affaire yi fay bi ak age limit bi. Yooyu bokk na si yu gaa yi njëkkoon a xeexoon. Ndax ñun duñ séentu na tamit ñi fa nekk ni dañ fa toogal seen political party si wala seen askan la ñuy toogal?
Man ku ma xam xam ne man Honorable Modou Lamin Bah, comme nu ma ko waxee woon rek, I am the honorable member for the people. Te waa Banjul North ñoo ma sànnil karta. Te su ma ne waa Banjul North ñoo ma sànnil karta, indeed dama ñëw under the ticket of United Democratic Party, that is my own party. But waa Banjul North laa nekk di represent at the parliament. So man, pour wax la dëgga, man the interest of the people of Banjul North, si loolu laay taxaw, si loolu laay dox than anything that has to do with party. Te xam naa ne tamit suma party tamit seen agenda mooy the agenda of the people, parce que man lu may portray si assembly bi should be the real picture of the party, ne parti bi lii moo tax ñu jóg. Te xam naa ne ñun suñ advocacy yëpp la fa nekka for the interest of the people. So da ngaa gis ne su ñëwee si mbiri loo xam ne it is for the interest of the majority at the National Assembly, loolu duma si xool party, dama see xool for the interest of the Gambia, dama see xool for the interest of my people. And lii dama ko prioritize si lu may def, duma ko boole ak dara, te dara tamit du ko boolee man su neexee Yàlla. So man duma nekk parliamentarian boo xam ne damaa dem si National Assembly bi di jiital ego wala sentiment.
Di jiital mbiri parti. Mbiri parti bi sax dama ko lay bàyyi suma kër.
Dellu gannaaw.
Dama ko bàyyi suma kër, parce que fii laa ko bàyyi, ma génn dem liggéey. Man noonu laa ko lay doxalee. Te xam naa ne képp koo xam ne mu ma seetaan dina xam ne Honorable Modou Lamin Bah nekkut koo xam ne dafa ñëw pour caaxaan, parce que caaxaan taxu ñoo jóg. Waaw, I mean and real business for that matter, parce que askan bi ak àdduna bi yëpp xam nañ ne ñun den am wareef, parce que nit yi suñ la demee ba jox mandate pour nga serve leen, loolu rek is a big challenge. So yow doomi aadama bi yaa war a make sure ne nga def sa wareef, nga make sure ne képp loo xam ne ñu ngi ko expect si yow lu baax, loo xam ne la fa yóbbu réew bi kanam, nga taxaw si.
Port seen corruption bi nga xamante ne petition bi Western Gambia indi nañ ko si National Assembly bi, ngeen reject ko, seen grounds ngeen ko base?
La fa am a petition committee boo xam ne moo nekk si National Assembly bi. Unfortunately, I am not part of that committee, but I think if you have access to members of those committee, they will be able to dwell more on it, because I can only have access to those informations when it comes to the preliminary. Man tamit ma wax si suma thought, because that is how committees work at the assembly. 80% of the assembly work is at the committee level. Waaye bi ñun tamit duñ mën a nekk si committee si yëpp. We must be in different committees in making sure ne dox neen jéego yu bari pour doxal réew mi. Waaye notwithstanding, lii moo nekk the current situation that is really happening. Thank you.
Jërëjëf. Su ko defee rek léegi dañ laa bàyyi parce que jël nañ much of your time, nga wax ñu sa last word rek ak li incident bi la xew nii, lan ngay wax Gambian si ak ban message ngay jox security si at large?
Man lu may wax rek di message bu mujjee mooy daanaka comme nu ko angale bi di lay waxee, from the city of I don't care will always lead you to the town of had I known, and had I known is the mother of too late, and we should not fall a victim, parce que soo bàyyee xel réew mi naka la nekk di demee, the amount of insecurity, daanaka comme naka laa ko waxee si njëlbeen ba, all the institutions or the stakeholders within the security sector must intensify and accelerate their efforts in terms of making sure that they protect the lives and the properties of the people, that is the Gambian people. Because at the end of the day, if the country is secured, we are good to go. Because a country without peace, without security, forget it. Dëkk boobu pour mu dem kanam dina métti torop. So maa ngi urge ñoom ñëpp ñu jël seen jéego yi. Di gërëm nag the office of the IGP, parce que depuis bala li happen and we went to the police to report, daanaka démb ak tey yëpp Yàlla def na sax yaa ngi tase woon ak gaay tey. Since in the morning, they've been doing all the necessary investigation, more especially the office of the CID bu nekk Banjul Police Headquarters. Ñu ngi leen a gërëm di leen a sant. They are doing their job professionally, and I believe ne ñu ngi ñaan Yàlla tamit ñu jàppa koo xam ne comme like ñoo moo ko attempt pour def wala ñu ko attempt pour def, because foog ñu xam. Suñ xamutee duñ mun a act. Te lii la fa nekk loo xam ne dañ si war a bàyyi xel bu baax, te di wax suma askan, especially suma waa gox, suma neighbors yi, ñu gën a vigilant in terms of the security situation in this country, pour make sure ne ñuy bàyyal lante xel, ñuy def lu ñoo wax community policing, ñuy bàyyante xel bu baax in terms of dëkk bi naka la nekk di demee. Ba pare tamit di urge tamit suma moromi ndaw yi, gay try by all means.
Foog loolu li tamit ñàkk a liggéey beeg yooyu noonu moo waral.
Waaw, loolu dëgg la, to be honest, and dañ ko leen métitlu bu baax. Loolu tax suñ main intention is to try as many job opportunities as possible si suñu Yàlla jàppale. Waaw, waaye at the same time tamit di leen a urge tamit ñu dooli muñ, ba pare teg si tamit urge leen pour ñu gën a jàng ji métier, parce que métier lu am important la. Métier, you can be self-employed, and métier mu ngi nekk loo xam ne on a daily basis you can earn something that you can at least put together at the end of the month, nga mun a def dara si sa kër. So lii maa ngi urge suma moromi ndaw yi ñu commencé di ko xalaat. Skills is very important.
Fooguloo tamit government, it's high time ñu start di create Ay skill center, ay factory, create ay job employment, parce que suñuy politique, ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo dee toppa seen gannaaw. After all, ñu fàtte leen. Waaye suñ ubbee ay skill center yi nga xamante ndaw ñi dinañ fa jàngee, suñ paree ñu jox leen benn startup bi nga xamante ne dinañ mën a set up seen business, ñu employ keneen, after ñu delloo loolu keneen jël ko use ko. Foog loo ne loolu tamit.
Fund, revolving fund, da ngaa gis ne comme like loolu la fa important foo stopé, foofu la ene, foofu laay continuer. La fa important torop because nit ki doo ko jàngal métier ba pare and at the end of the day jàngal ko métier rek nga ne ko demal. To me, it doesn't make sense. Loolu tax loo gis si mbiri métier la fa war a nekk a programme and a complete package programme. Loolu tax it's important ñu jëna mun a waxtaan. It's unfortunate ne right now ni I'm running out of time because maa ngi am meeting at the assembly with the trade committee. Ñu ngi am gan yuy jógee GCCI. So da ngaa gis ne comme like su taxutoon loolu, I would have grant you even 2, 3 hours interview. Waaye notwithstanding, I just want to make sure ne, comme nu ma ko la waxee rek, the people should be more vigilant, ñu dimbale wante, ñu ñëpp a bokk réew mi. Ba pare teg si tamit, pour make sure ne tamit ñu ñëpp xeex neen lii bem fi génna, because suñ dimbale wante rek, the amount of insecurity dina wàññeeku si réew mi. Ba pare teg si tamit ñu try by all means, make sure ne luñ war a def yëpp dañ koo def si yoon. Waaw, because lu ñoo def te defuñ ko si yoon rek, at the end of the day laf ñoo isil loraange, te loraange bu mu ñoo isil suñ future generation la moo daanaka la moo disturb. So si biir loolu, lii laa amoon pour wax askan bi, di leen a wax jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum si seetaan bi, di leen a wax wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kooku mooy woon Honorable Modou Lamin Bah fa Banjul North. Tey ñu ñëwaloon leen fii si Tobacco Road, gannaaw bi nga xamante ne incident bi xew na ko, ñu koy masturlu bu baax a baax a baax, parce que mënoon naa involve lu nga xamante ne dina erase famille bi, parce que guddi la te famille am, jabaram ak doomam yëpp a ngi fa woon. Lii métti na, dëkk nag mënut a dem without the rule of law ak proper security, security bi nga xam ne dafa strong, parce que security dañ fi nekk pour save life ak property. Kon security bi nañ jóg, ñi nga xam ne ñooy nguur gi nañ leen jox ay matuwaay, su ko defee ñu mun a def seen job nuñ ko waree. Foog naa ne loolu dina am solo. Di ooj kenn ku nekk nga bàyyi sa xel, parce que fi mu nekk ni ñi nga xamante ne ñooy autorités yi commencé nañ di leen attaque. Kon ñooñ niit nañ tamit ñu am security, parce que am na solo lool. Ku boot bukki nag xaj boobu la, te ñoom ñoo toll ci mbiri right now nii. Kon foog ñu taxaw leen, jàppal leen pour seen famille mun a safe. Waaye kuy def ñaawteef yi bon yi tamit, yal na la Yàlla weer, ndaxte si Gambia buñ nekk nii xamuñ saytaane, xamuñ problème. Dama doon ne Gambia is the smiling coast of West Africa, te smile boobu lañ bëgg mu continuer. Kon kuy def lu ñaawteef amu fi place. Xam naa ne dinañ dugga ci biir, ñu wan leen fi nga xamante ne fa la borom bëggoon a jaarale safara bi pour taal néeg bi. Dinañ leen ko wan, dinañ waxtaan ak jabaram tamit, moom mu ko fekkee ba oo ko, ñu génn si koñ bi, laaj waa koñ bi naka lañ gisee incident bi. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Amul time nag, waaye at least créatal nañu time tuuti pour ñu mun a waxtaan ak moom ci yu nga xamante ne sax passé na lu ñu fi indi woon, waaye noonu la, parce que opportunité bi suñ ko amee rek dañ siy dugal yeneen yi, parce que ñi neexuñoo am léegi, ñi amuñ jot. Mooy loolu, yéen a ma ko gën a xam. Ñu wan leen affaire si. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ba léegi ñu ngi fii si kër Honorable Modou Lamin Bah fa Banjul North. Moom lay ñëw këram tey, gannaaw bi nga xam ne incident boobu xab jot na ko, maanaam si late Sundays bi nga xamante ne after celebration am bi, am na benn samba boy bu dugga ci biir këram, bugga taal li nga xamante ne mooy néegam. Mën daal soxnaam mu ne mu ngi amee woon li nga xam ne mooy banta bu nga xamante daf si laxas morso, taal ko ba pare bugga koo dugal si biir néeg bi. Gis ngeen fa la ko doon jaare. Light moo demoon, light bi di off and on. Su ko defee ñoom ñu firi seen rideau yi pour jël ngelaw. Time boobu noonu lam gis ne kii mu ngi yor banta boobu di try di dugal safara bi si biir néeg bi pour taal leen. Noonu lañ ko mën a waxee, pour taal néeg bi. Te suñ taaloon néeg bi, ñoom mun nañ seen loru, njabootam mun nañ seen loru, parce que guddi la woon te ñoom ñëpp, te that was late, ñoom ñëpp ñu ngi woon si biir néeg bi. Gis ngeen nu fa amee. Lii kan moo ko war a def ñaawteef bu bon bi nii? Police yi nag ñu ngi def seen investigation. Waxtaan nañoo ki nga xamante ne mooy Mo Lamin, dégg nga lum ñu wax. Dinañ waxtaan ak jabaram moom mi nga xam ne mooy eyewitness, mu explainal ñu incident bi nu mu demee rek. Su ko defee ñu laajte waa koñ bi naka lañ ko gisee ak lii xew nii ci honorable, naka la ko gaay dundee ak ci sécurité bi fi mu nekk nii. War nañoo taxaw bu baax a baax, parce que yu demee ni ki nii, lii is a threat.
Lii dafa tiitlu, lii dafa ragallu, parce que xamuñ ëllëg kan la moo dal. Su ko defee dinañ waxtaan ak ki nga xamante ne mooy jabaram rek, moom tamit mu wax ñu naka la gisee mbir yi. Tey ba léegi rek, comme niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci Banjul North, ñu ngi fii si Tobacco Road, gannaaw bi nga xamante ne incident boobu noonu happen na fii ci kër Honorable Modou Lamin Bah, National Assembly member for Banjul North. Mu doonoon li nga xamante ne yéeme ne lool, mu doonoon li nga xamante ne benn attaque bu nga xamante ne gis nañ ne dafa am ki nga xamante ne dafa bëggoon a taal seen néeg. Moom nag jabaram mooy koo fekkee ba nga xamante ne dafa oo jëkkëram mu ñëw xool. Su ko defee dinañ waxtaan ak ki nga xamante ne mooy madame Bah, mu wax ñu si incident bi naka lam demee ak naka lam feel ak naka la gisee affaire si. Nuyu nañ la, madame.
Fay naa leen.
Gannaaw bi nga xamante ne incident bi am na te yow yaa ko fekkee woon, mun nga ñoo wax rek naka lam xewee ak bim xewee lan nga ci def?
Ok, incident bi mu ngi happen around the 2 to 3 yooyu noonu, almost to 3. Waaw, man daal.
Si guddi.
Waaw, dama tëdda daal, feel ma comfortable because dafa mel ni dama feel lii suma yaram bi. So ma jóg julli, tëddaat, léemu suma bopp pare tëdda. Ni ma tëddee noonu, suma doom bi jooy at that time. Ni ma demee ba jël nelaw, mu jooy, ma jóg, ma ne xaaral ma nax ko ba pare doog a tëddaat. Ma jóg noonu, ma ko jëlee di ko nax, ma gestu ni si palanteer bi rek, gis safara mu ngi reflect si rideau bi. Ma ne je, ma taxaw nu ma liyee di xool rek, ma gis waa ji mu ngi mel ni kuy dugal safara bi si biir wayagos bi pour mu jaala. Waaye balaa loolu yi da nga gis ne benn palanteer bi moo ubbeeku woon, waaye waa ji dafa ubbi beneen bi pour jaalale ko fa. So léegi mu ngi jaalale loolu, maa ngi gis safara bi mu ngi taal. Ma tiit rek yuuxu, ma ne woy safara. Ni ma waxee woy safara rek, génne waat na banta bi mu téye, because banta bi dafa mel ni morso la si lombos, taal ko, génne waat na ko rek, jaar si bunti kër bi, génn daw. Noonu laa jóg rek dem oyi suma jëkkër, ne ko ñu ngi taal suñu néeg bi safara. Rek la mu ñëw, mu ne ma kii dafa mel ni ku doon xooti fii. Si suba si moom tamit mu vérifié ne safara la woon. Waaye man gis naa safara bi, lu ma reer na te gis naa ku ko téye di ko jéem a dugal. Waaw, waaye gisuma nit ki si boppam. Waaw.
Si nga oo sa jëkkër?
Waaw, mu ñëw seet ko. Moom sax dafa waxoon dafa génn, waaye ma ne ko it's not safe, yow bàyyil ba ëllëg suba rek. Because waa ji dafa mel ni dem na.
Yaa. Naka nga feel gannaaw bi nga xamante ne loolu xew na te yaak sa doom yi yéen a ngi si woon si biir néeg bi?
Ah, dama seefut, óorut. Sant naa Yàlla nag, parce que xam naa ne tey bu dee soo gisee soksitut, sarax ak ñaan la rek. Du ñëpp lañ dee fexeel nga ñu soksiit.
Da ngeen xalaat ne da ngeen am ay enemies wala?
Dëgga dëgga, man tooñu ma kenn, man du may xuloo, du ma xeex suma biir néeg bi rek De kenn.
ak suma kenn problème.
Man du ma xeex, du ma xuloo, suma njaboot bi rek ak suma soxla. Bañ naa ko ba amu àndandoor.
Naka nga gisee lii ak soo doon dénku nit yi, lan nga leen a dénku gannaaw bi nga xamante ne lii dal na leen? Lan nga dénku sa morom yi?
Loolu ñu gën a bàyyi xel rek te bañ a óolu ku ñëw sa life rek nga óolu ko. Nañ bàyyi wante xel bu baax, ndax nit dafa lëndëm te ku ñu xamul du mun a jékki-jékki rek ñëw def lii. Waa kii dafa riit, palanteer bi di ubbi all the time. Yenn saa yi ma ko dee tëj, taal AC bi, but bii lay daf doon dem, so ma ubbi ko pour ngelaw dugga si. Kon kooku xam nga daf ñu time bu baax, xam na ba palanteer bi mu ngi ubbeeku, xam na ban time la war a ñëw. So loolu yëpp def ko si calculer, te boy yi dañ dee toog fii ba boori 2 ñu dugga si tëdda. Loolu yëpp mu ngi koo seet. So xam nga ne kii dara ump ko. Nañ bàyyi xel bu baax a baax.
Yow am nga yaakaar ne lii ku leen xam rek a leen
Ah, ku ñu xam rek a ñu ko mun a def. Waaw, ku ñu xam rek moo ñu ko mun a def. Waaye su soobee Yàlla ak investigation yi nekk yi def nii yëpp, yan na borom feeñ rek, loolu la ñoo ñaan Yàlla. Borom yan na feeñ.
Su borom feeñee mu ñëw xàpp nekk ki nga xam ne xam na noo leen
Bu ma ko xamee ak luñ munti bokk sa faalew ma. Ku nar a rey, rey ma, rey suma njaboot. Ah, yow tamit. Loolu I don't care ku munti doon, kaso straight, because kooku ay bakken la waroon, ay bakkeni bakken la war a rey. Dañ doon nekk dos balaa ngaa xam lu xew, nit yi duñ realize ne lii nit moo ko def. Dañoo foog ne mita la wala dara la, ku nekk di wax idea boppam. So kooku suñ demee ba xam ne diw la, man ak lu ma la xam-xam, I don't care. Yoon dina teg loxo, dina def lu mu war a def. Amul maslaha, maslaha amu fa. Waaw, loolu rek laa am pour wax.
Lan mooy nekk sa kàddu gu mujj rek?
Xanaa di leen gërëm, di la sant, di leen santa, because gis naa media bi nuñ taxawee si lii. Waaye lii mu ngi dem viral bu baax a baax, bu baax, te loolu yëpp mu ngi wone ne how, xam nga, Gambia, comme this is very nice, because munoon ngeen a bañ a ñëw, waaye jël ngeen seen yëpp, xam nga, pour ñëw seetlu affaire bi nu mu demee ak yëpp. Waaw, thank you so much for coming.
I really appreciate it.
Jërëjëf, kooku nekkoon ki nga xamante ne mooy madame Ba. Gannaaw bi nga xamante ne incident bi xew na, mu nekk si kanamam, mu oo jëkkëram yëgal ko ko, mu doonoon li nga xamante ne dafa daw yaram te it's very sad, ndaxte lii ay bakkani doomam munoon nañ see ñàkk, moom munoon na see ñàkk bakkanam, seen entire néeg bi yëpp, parce que safara la doon waaji dugal, te mala mu ngi si cabinet bi, su ko laaloon mun naa taal néeg bi yëpp, te kenn du xam fu safara bi jógee, kenn du xam ne dañ ko taal comme ni mu ko waxee. Munoon naa wax ne lii dañ ci dugal courant la wala ak leneen ak leneen, parce que courant bi mu ngi doon off and on that day. Su ko defee yii nit yi war see bàyyi xel bu baax a baax. Lii lañ leen amaloon fii ci madame Ba ak jëkkëram. Dinañ gën a tamit laaj askan bi naka lañ ko gisee, incident bu demee nii am fii, ndax bii mooy di first time lii lu mel ni mu ngi am fii nii, ak lana tax nit war a ñëw am intention bi pour taal néegi jàmbur ci ki nga xamante ne deful la dara, ndax ñoom tamit amuñ ay enemies. Lii tamit foog naa ne lu jara laajte la, ak lan moo trigger lii daal, jar na ñu find out ko. Police yi nag ñu ngi def seen liggéey bu baax, fekk nañ leen fi sax, ñu ngi def seen ay investigation ak loolu. So dinañ topp case bi ba fu mu em, ba ñuy jàppe ki nga xamante ne moo doon def lu bon li. Su ko defee dinañ leen si indil more details bu police yi jeexalee li nga xamante ne mooy seen investigation bi. Nga xamante ne rek, comme niñ leen ko waxee, ñu ngi fii si Tobacco Road rek, si tali Cheikh Omar Faye rek, Banjul North, ñëw rek fii tey si kër ki nga xamante ne mooy Honorable Modou Lamine Bah. Gannaaw bi nga xamante ne incident boobu xew na ci këram, maanaam waa ji bugg a taal néegam bi, mu doon li nga xamante ne dafa jaaxal ñëpp. Am nañ fi kenn tamit, si koñ bi la nekk, benn boy, moom tamit dinañ waxtaan ak moom, mu wax ñu incident bi naka la ko gisee ak ndax yëg na ko, ndax lii mu ngi fi soog a happen. Boy, nuyu nañ.
Fay nañ la, fay naa leen bu baax a baax a baax.
Naka nga tudda?
Daawda Samate.
Daawda Samate, naka nga gisee incident bi nga xamante ne xew na fii, wala lii mooy first time façon yu mel ni?
Nah, lii du first time mu xew fi nag.
Lii du first time.
Yeah, to be candid enough. Man, to my own understanding, dama foog ne the same sàcc bu fi dee ñëw la. Man suma raka moo nekk si first single néeg bi nii nii. Waaye gos bi si biti dafa taal one day. Safara bi taal matelas bi. You know, suba si mu ñi dimbale ko mu fay, si fajar bi la ko ñi yëg. Waaye man dama foog ne because of boy bi mu ngi woon Italy, understand nga, mu ñëw, maa ngi foog ne moom la moo taal cigarette yi because mu ngi xaw a sick tamit, yaa ngi understand? Waaw, so waaye moom mu ngi maa nandal ne ak lu moo sick yëpp, mu ngi maa wan ne moom boori 3 o'clock la gis lu mel ni safara mu ngi daanoo nii si biir néegam. You understand? So ma eewu on Monday morning, the same incident occur si parenteeri Elba bi. Te man de sax ma late a tëdda, man normally sax dama leen mën a toog 2 ba 3, waaye that day 2 laa tëdda, dama teel a tëdda on Sunday night. Mu happen, affaire bi happen on Monday morning. Ma eewu fekk fi news bi. Ma ñëw dugga si néeg bi gis fu mu taal noonu. Understand nga? Ma ne lii the same sàcca la pour dugal banta, try pour sneak out something.
Pour ut yoon.
Pour ut yoon, pour lonka dara, because banta yi la ñoo lonkee phone bi. Yaa understand?
Banta bu taal.
Déedéet, waya gos bi la taal.
Waya gos bi la taal.
Pour am yoon mun a sneak out something. Man loolu laa gis si affaire bi, because of nekkul ne this is the first time. Happen na in my brother's room, my youngest brother's room. Waaye maa ngi foog ne moom moo def mistake because moo daf dee tu. Maa ngi foog ne moom xëy na moo tu cigarette pare mu nelaw. Waaw, mu foog ne fay na, jàppa matelas bi. Mu ne ma noo demee woon noonu. Mu ne ma ni kon du ma tëdda ba 3 o'clock safara bi doog a feeñ. Mu ne ma su fekkoon loolu la, safara bi dafa feeñ bu yàgga. Mu ne ma waaye safara bi si biti la jóge. Kii daf doon try pour koppati suma waya gos. Waaye maa ngi foog ne sax lu make good sense la. Waaye ma ñëwaatee gis the same thing mu repeat fii si Honorable Elba, Honorable Bah, parenteeram bi. So ma gën a convince ne lii is a guy that boo xam ne nii, you know, moo dee ñëw fii di sàcca. So mu ngi ñoo hunt, dañ ko hunt ñun tamit fu mu nekk nii, yaa ngi understand? Because dafa serious. Nu moo ñëwee right now, xaw ma dafa ñëw, daf dee ñëw a hyper or something. Dafa ñëw rek.
Ki nga xamante ne dafa ñëw pour taal sa lii, taal la, parce que su ko taalee mënuloo xew, mun naa taal li nga xamante ne mooy sa néeg yëpp. Comme ni nga ko waxee, sa broda bi taal na ba affaire si jàppa man.
Waaw.
Te ñii tamit seen néeg lii bi mu ngi naka, waya gos bi mu ngi dendoo.
Sa jeena ba teel a detect smoke bi ba nu moo nelawee noonu, nu la tiitee yuxu, waa ji daw. According to moom jeena ba, waa ji daw génna demee nii. Ma laaj ko naka la dawee boo, mu ne ma nii la demee.
Yéen booba tëdda ngeen?
Man boobu sax, man loolu si suba si la ma ko nekk, so fekk tëdda naa man that day si Sunday bi 2 laa tëdda.
Te yéen da ngeen fi dee toog ba ban?
Ay 2, 3.
Man sakatuma man su ñëpp tasaaroo have fun. Man xamal ne maa toog nekk si internet because dañu am free wifi fi ni. Dama nekk si internet bi ba ay 2, 3. Suma jabar every time mu complain da lee moo tax doo dee teel a tëdd. Su ma ne ko non, suba si dama dee dem busy. So time bi la dem si internet bi. So moo tax mu jaaxal ma ba, waaye to my own understanding, dama foog ne the same sàcca bu ñëw, bu dee ñëw di ñu tero si kër bi, moom la nii, yaa ngi understand?
Lii yow yaakaar nga ne kon sàcca la, nekkut enemy attack wala ku jógee si beneen political party wala ki nga xamante ne seen enemy, parce que happen noon na fi.
Happen noon na fi. So moo tax duma mun a wax ne enemy attack la or different political parties or something. No. Lii dama jàpp ne sàcca boo xam ne daf dee ñëw pour anything. Understand nga? Mooy sàcca yoo xam ne dañoo ñëw sax su gaay fekkee nit sax gaay insist, you know, gaañante am or reyante am. So di façon sàcca boobu laa ko di brane rek. Yaa understand?
Loo leen nekk di def as youth si koñ bi nii, ndax yéen len ngeen nekk di plan si affaire yi sàcca bi nii?
Ñu ngi jël more security measures, sakatuma suñ kër bi fii nii. Yenn security measures soo ko waxee nii.
Xanaa kër bi lu fi nekk ba all the time gaay di ko attaque, attaque guñ yeneen kër yi?
Oh no, fii attaque nañ fi benn kër boo xam ne sàcca dañ doon daaji, boobu musuma ko gis, dañ doon jël moto ak lifin cisul di daaji bunta yi fii, pour daaji bunta bi si biir. Imagine yaa ngi tere si biir, ñëw di toj sa maraaj bi. Happen na fii suñ neighborhood bi fii. Yaa ngi understand?
Kon sécurité dëkk bi naka nga ko gisee? Fooguloo ne sécurité dëkk bi dañ war a jóg taxaw ngir jàppale?
Waaw, dafa war a am late night patrol man, pour man, because daf daan happen before. Time boobu noonu pour nga gis sàcca sax mu ne dafa wër ay 3 o'clock, 4 o'clock Banjul, da nga ko xalaataat, because every other time yaa ngi dajee patrol team bi fii nii. Well before 2016 sax mu ngi doon happen. Every time da nga cappa late night bi, da nga gis moto soldat yi, moto coy yi mu ngi dem round di patrol. You understand? So
Banjul dañ daan faral di wax ne Banjul bokk na si béréb yi nga xamante ne dañ safe woon, secure. Anytime da ngaa génn dox Banjul time bu la neex, dara du la am. Suñ demee ba nga xamante ne yii mu ngi xew Banjul, yéen ñu dëkk Banjul naka ngeen gisee? Kon fooguloo ne sécurité dafa des?
Security bi dafa over des, mu ngi fragile fu mu nekk nii. Right, boobu before then, Banjul security bi dafa over tight. You know, every time, comme ni ma la ko waxee, da nga gis ñu ne toog fii, dama nekk di Banjul, nga gis moto yi di dem round all over city bi. Waaye right now, hardly nga gis moto sa dem round after 2 or 3. Ñu ne patrol team la, dañoo patrol pour security or pour bandi or pour ñu dee def breaking and enter. Hardly nga gis patrolling team boobu noonu. Yaa ngi understand? Ba pare man suma boppa, tere naa ba guddi, ñu ñëw ñu daaji suma bunta bi, dañ daba suma bunta bi, suma phone bu ees pour maa ngi ko jëndal suma jabar, ñu yóbbu ko fii, happen na fii, no, suñ kër fii nii. Yeah.
Kon yéen fooguloo seen kër da ngeen war a jël ay security measures parce que yab nañu?
Fu nekk loolu lañ nekk di jël. So façon measures su ñoo jël nag, duñ ko wax in public, waaye dinañ make sure ñu jël measures yoo xam ne dinañ téye this thief red handed, ñu won ko aduna bi yëpp. Waaw.
Mooy nekk sa kàddu gu mujjee rek.
Waaw, suma kàddu bu mujjee mooy comme di gën a ñaax gouvernement bi, government bi, ni ko nuñ ko waxee, night time patrolling team bi bu fi daan am before. Nañ ne maa ngi leen a try rek, maa ngi leen a ñaan rek ñu delloo si ko. Suñ ko defee benn 2, 3 weeks sax, understand nga, loolu dafa ragal loo gars yi, dañoo daw 2 o'clock, 3 o'clock. Dama daan gis suma boppa patrolling team fii Banjul. It was then, waaye léegi du léegi. Waaw, so maa ngi leen a ñaan su ko gars yi suñ ko mënta maintain sax, waaye nañ ko def benn 3 weeks rek, 2 ba 3 yooyu noonu, late night nga xam ne breaking and enter gars yi time bu ñoo jóg di wër koñ yi ba 5.
Time jar gi te xam nañ ne nit yaa ngi jël nelaw.
Nelaw majority bi yëpp. So nañ ko def benn 3 weeks, maa leen ko ñaan rek, nañ ko def benn 3 weeks, ñu seet. Dañoo dégg yow gis a dégg façon yi nii.
Jërëjëf, am suñ broda boobu noonu mu wax li nga xamante ne am na solo lool. Gannaaw bi nga xamante ne déggee nañ ci Elba ak jabaram lu mu wax, déggee nañ ci suñ broda bi tamit luñ wax. Comme ni mu ko waxee, lii nii nekkut li nga xamante ne mooy first time lii mu ngi xew si kër bi nii, parce que amoon na benn time mu ne brodaam bu nga xamante ne dafa jógee Italie, mu ngi xala am problème, mu foog ne kooku moo taal néegam, parce que kooku daf dee tox, waaye after la realize ne mu gis weegosam baa ngee tàkka ba pare ba laal mala bi, ba nit yi jóg dimbale ko sax. Te lii mu ne nekkut first time façon yi attaque yi mu ngi xew seen kër, seen kër bi tamit lii xewoon na fi, mu doon li nga xamante ne war nañ koo seetaan, ndaxte sàcca yi fi mu nekk ni mun nañoo dem to the extent ne mun nañoo ñëw taal sa néeg, parce que lii tamit am na fu ma ko musoon a witness tamit si beneen kër tamit. Sàcca yi dañoo ñëw, layta lañ di amee di taal weya gos yi. Suñ taalee weya gos yi, ñuy ut fu nga xamante ne dañ faa mun a dugal banta wala dañ faa mun a dugal seen loxo pour jël dara. Noonu lam fa dee demee. Soo leen gisee ñu tiit, ñu sànni affaire si mu tàkka, waaye yooyu mooy waral loolu. Kon ñii mun naa am, mun nañoo wax ne tamit ñii maybe mun nañoo bees ne lii tamit sàcca mun na koo def tamit, parce que bii xewoon na seen kër façon bu mel nii ba jàppa mala ki nga xamante ne mooy brodam bi. Dégg ngeen lu wax, dinañ laajte waat ñeneen rek ñoom tam si koñ bi. Ñu ngi fii nii si Tobacco Road rek, comme niñ leen ko waxee, si tali Sir Omar Faye. Ñëwoon tey si kër ki nga xamante ne mooy Honorable Modou Lamin Bah fa Banjul North. Gannaaw bi nga xamante ne incident bi happen na pour si moom rek, ñu ñëwoon waxtaan ak askan bi, waxtaan ak waa koñ bi. Su ko defee ñu xool lii naka lañ ko gisee ak façon yu mel nii, naka la ñuy def ba mun koo jeexal si suñ dëkka. Kon lii moo la won ne sécurité bi nañ delloowaat seen patrol team bi nga xam ne dañ doon duga di duga si koñ yi, di seet koñ yi, ndaxte am na solo. Sécurité bi dañ fi nekk pour save life and property. Suñ demee ba nga xamante ne fi mu nekk ni dangaa nekk sa biir kër, nekk sa biir néeg, you are not safe there, ñu attaque la fa, amee ay ngànnaay wala ñu jël safara taal ko, mu jàpp sa néeg, rey sa ay doom, dina nekk problème yu nga xamante ne kenn xamul fu moo dem. Su ko defee dinañ waxtaan ak ñeneen rek. Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii si Tobacco Road, si tali Sir Omar Faye, si kër Honorable Bah. Gannaaw bi nga xamante ne incident boobu xew na si këram, ñu ngi waxtaan ak ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi si seen kër ak ñu ngi si koñ bi. Fekk nañ fi tamit beneen maire. Maire bi tamit dina wax lan la si xalaat. Maire o, ŋe kontoŋ.
N fana ye joo.
Korta nante. I too
duŋ? Fili Jee Kale.
Ok. Kabiriŋ i ye ɲiŋ incident o kalamuta, kuwo miŋ ye a loŋ ko a laata ɲinnu kaŋ, ite ye wo kuwo je ɲaadii le? Anduŋ fo ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti ɲiŋ kuu siifaa be ke la jaŋ?
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Biriŋ i naata, Eliba naata, musu naata, i ye a fo n ye. N naata ŋa a keeɲaa juubee. A keta n ye nii kuyaa niŋ kija faroo ti. Kaatu suutoo waatoo doo be ka moo kele dimbaa la, a maŋ koyi. Kaatu wo mu asidaŋ baa le ti. Hani jawoo buka kele dimbaa la, sako moo kote. A kuwo, a keta nte ye nii kuyaa baa ti, a keta n ye nii tooroo ti. Haa. Nte ye wo le je jee.
Ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti ɲiŋ kuu siifaa be?
Dimbaa la ka ɲiŋ ne foloo ti.
Parce que kambaŋ doo ye a fo n ye jaŋ banta doroŋ, a ko ɲiŋ buŋo miŋ
Bari i ye a loŋ, n fankoo le janita wo to, miita. Miita le janita jee. Bari a maŋ ke ɲiŋ siifaa ti. Wo tumoo moo te wo buŋ kono de. Miita le janita buŋo kono. Haa. Wo keta le. Yoo.
Saayiŋ duŋ ite ye ɲiŋ bankoo je ɲaameŋ, bayiri niŋ a tara moolu la tankoo, a maŋ tara feŋ keriŋ baake. Jee niŋ jee i si a kalamuta ko i dunta moo la buŋ kono, i ye a la feŋolu taa, i boyita moo kaŋ, i niŋ jooraŋolu niŋ fenkoolu niŋ, ite ye wo je ɲaadii?
Wo siyaata le saayiŋ. Wo siyaŋ siyanta le. Bari bii duniyaa kuwo be temboo meŋ to, fo niŋ ŋa duwaa lafaa. Nte ye a je wo le ɲaama. Kaatu tiɲaaroo siyaata. Kuu kiriŋ kelaa siyaata. Haa, nte ye a je wo le ɲaama. Bari Ala maa Mansa Tallaa, a ye n bee kanandi. A ye n so saabu ɲimmaa la. A ye n kantandi. A ye n sutura. Ala maa kuwo Mansoo ye a daŋ ɲiŋ. Kiilaa horomoo to. Niŋ a la kiilaariyaa moolu horomoo. Kiilaa kanoo kamma. Yaa, ala baraka yaa ma. Ala baraka. Ala maa
baraka.
Ala maa n bee kanta la.
Amin ya Rabbi.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes!
You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app. Enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.